Lan la jigéen war a téye góoram? Lan la jigéen war a téye góoram? Ndax dafa mel ni léegi jigéen ñi xamatuñ nu ñu war a téye seen góor yi ci biir kër gi. Waaw.
Xam nga mooy li ma wax ci njalbeen rek. Dama ne la dañuy jonge te duñu xam nu mu demee. Parce que gis nga, wax ju bari du téye góor ci biir kër.
Dëgg la.
Fëñax fëñax du téye góor ci biir kër. Jigéen joo xam ne fuñ la fekk danga naan sama jëkkër xam na ma bu baax, di jadd jadd ni cere ju góor mooñ. Du téye góor ci biir kër.
Dëgg la.
Ndax góor yi léegi sax, tubaar fakkaala macha Allah, pour téye leen ci biir kër gi dana jafe. Ndax xale yee mel ni rab.
Waaw.
Di dem gauche, di dem droite, te fi mu ne léegi dëkk bee yàqu.
Waaw.
Liñ naan bañ sa morom nangu.
Moo am de.
Loo bañ rek Lu kumba bañ rek sàmba nangu ko.
sa morom nangu ko. Moo am.
Waaye jigéen ni muy def ba téye góoram ci biir kër gi te du bouger mètre, doo ko may jot.
Waaw.
Bu mu am jot.
Di ko occupé.
Waaw kay.
Góor dañ koy occupé.
Waaye yàcc. Wax naa la ko sànq.
Waaw.
Ak jigéen juy nelaw rek. Fuñ la fekk yaa ngi nelaw. Fuñ la fekk yaa ngi def sërëg t-shirt.
Waaw.
Fuñ la fekk yaa ngi sol blouson.
Yu bon yooyu.
Fu ñu la fekk yaa ngi def sër yu sëru kii yi, sër yu oyof yi.
Waaw. Sëru été yi.
ak Sous-vêtement sëru été yi. Yow doo tiital sa kanam. Yow doo rosaaw. Yow doo puudaru. Yow doo mascara, doo pose cils, doo pose ongle.
Waaw, kanam dañ koy tiital.
Te naan sama jëkkër xam na ma ne foñ. Bu ñu la fekkee ci sa biir kër ak na nga war a nekk ci sa biir kër. Booy togg ak na nga war a def. Booy yàq ak na nga war a def. Boo yàqee ba pare ak na nga war a def.
Waaw, bëgg naa loolu.
Booy attaaya ak na nga war a def. Barki démb dama ko doon wax, ma ne leen jigéen damaa bëgg bu toggee añam ba pare, ba taaj añ, jëkkëram naan si tubaar fakàlla macha Allah, mu def lépp.
Waaw.
Mu war a attaaya na dem sumeeku def mël fa, daf maa neex.
Digg li mël fa.
Waaw.
Waaw.
Xam nga dangay attaaya. Te dañ naa attaaya naara ko.
Ataaya naara ko moom. Nga daal di rek doon naar. Man daal bëgg naa jigéen ju pare.
Xoola. Tegal say ensemble kaas yu rafet. Suukar fii.
Bañ maa tegal kaasu witi.
Warga fii. Waaw. Warga fii.
Waaw.
Gerte gi fii. Naanaa ji fii.
Waaw. Ràcc say bagage teg.
Ràcc say bagage, utal ko nàpp.
Day maye appétit.
Xoola.
Wallaay.
Yàlla bu mu tëdd ni ci canapé bi mel ni ku jàkkaarloog télé bi seetaan, nga toog ne daal di koy daal di lal.
Wallaay. Toog Ah cum.
Ferenku laay.
Maa bëgg jigéen juy toog ci suuf.
Waaw, def mal fa.
Ràcc.
Boo defee baa, am na loo xamante ni si mënu ko.
Waaw, mënu ko.
Dangay def mal fa.
Waaw.
À la sénégalaise.
Waaw.
Ay sénégalaise lañu.
Surtout.
Duñu jéeri, duñu mbadam taal. Dangay def mël fa. Toog ferenku laay jàkkaarloo sa góor.
Waaw.
Daf maa neex.
Dëgg la.
Yaa ngi ci suuf, mi ngi ci kaw.
Mi ngi ci kaw. Nga jàkkaarloog moom.
Léeg-léeg nga mel ni ku xaw a tas sa pendal. J'aime. Dama ko bëgg.
Dëgg la.
Dangay mel ni ku xaw a tas sa pendal te naan lu ma dugg. Jóg di fa xasu.
Di fa xasu.
Di def say façon.
Waaw, jigéen day jógee.
Bu ko defee mu naan la lan la.
La lépp ci jóge la bokk.
Bu ko defee muy kiiwaale te naan la lan la, lu la dugg.
Ngay fa xasu di aj boor bu ne nga aj ko.
Waaw, daf maa neex. Waaw, boo defee baax danga koy mën.
Doo ko mën.
Doo ko mën.
Doo ko mën.
Boo defee jean bu dang doo ko mën.
Déedéet.
Bu ñu nekkee ci biir kër yi, nañuy wane suñu bopp ci biir kër yi, di marqué suñu empreinte.
Waaw, jeeg day marqué empreinte am.
Waaw kay. Waaye yow fexewoo pour tëye sa jëkkër. Waa léegi boo tëyewul sa jëkkër, sa jëkkër bu génnee loo ci mën?
Dara mënoo ci dara. Dara nga ci mën.
Sa jëkkër bu reeree ba pare, nga defal ko, nga tegal ko attaaya, teg lawal, tegal lawal ba tey baaral. Doo tegee lawal ba di baaral jëmale bu kenn xamul, jox ko lawal, mu naan la gaawal, dafa am fu ma war a dem, c'est urgent.
Ma koy téye.
Nga ni ko ah, xaaral deuxième bi léegi mu pare.
Léegi mu pare, waaw.
Xawal a téye deuxième bi ba 23 heures, 0 heure.
Fu mu jëm?
Waaw, fan la jëmati?
Xaw ma ko, xaw ma ko.
Léeg-léeg mu xaw a for bët ci canapé bi sax, nga daw nag dugg sa néeg, rëcc, daal di defar sa lal.
Ba mu baax.
Def say façon. Bu duggee dana guddi na benn yoon naa far tëdd.
Naa far tëdd rek.
daal di Sumeeku tëdd. Ak jeeg noonu lay téye jëkkëram.
Moo am.
Waaye xuloo bu bari.
Waaw.
Tongoo bu bari. Tongoo mbaa xam nga ne day yàq mbëggeel.
Da koy yàq moom, tongoo baaxul.
Ak kaas bu bari. Ak luqutu. Bul faale ngay dund.
Defal li la war.
Waaw Kay yow defal li la war. Gis nga stress kenn tegatu ko kenn.
Déedéet.
Te bés bu Yàlla sàkk ma wax ko daani leen jigéen ñi bëggatuma ñu leen teg stress. Kenn tegatu ko kenn. Nañu def li ñu war.
Dëgg la.
Def ba mu baax. Te borom kër yi ci biir kër yi. Borom kër yi it war a jonge jàppale jigéen ñi ci biir kër gi.
Moo am. Ñu bañ ko féetale benn côté rek naan jigéen ñi jigéen ñi rek.
Bañ ko féetale benn côté Rek. Li ma la wax sànq nag ni la liggéey boo xamante ne si ñaara ko séq te bu faayee ñu jiñ ko kenn ki, kon kenn ki war naa góorgóorlu muy jigéen.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag du tee góor ñi dinu jàppale, xam ne jigéen matul. Jigéen matul. Nañ ñuy wax lu neex.
Waaw.
Ma ne nañ ñuy wax lu neex loo xamante ne si day nox noxa ci suñu xol yi. Gis nga jaajëf dafa gàtt waaye koo ko wax xolam sedd.
Dëgg la.
Jigéen dina liggéey bay bëgg a dee, nga ñëw ne ko: "Ah ma chérie, ma sa coono. Ah vraiment dangaa sonn nag. Tey dangaa sonn, maa ngi lay xol, dama laa gën a bëgg."
Waaw, rawatina jamono ji nga xam ne góor ñi jigéen ñi ñoo yor kër gi, jigéen ñi dañuy sonn si biti, bu ñu jógee ñëwaat bëgg a yor seen kër.
Merci. Ñoo yor kër yi. Li góor ñi di def rek la jigéen ñi di def.
Wallaay, wala lu ko raw sax, Rama.
Dañuy xëy dóori waar, ñun ñi dañuy xëy dóori waar. Ndax kenn toggatul.
Dëgg la.
Ku sa yàpp bopp réer dangay làmm sam Li góor ñi di def loolu la jigéen ñi di def.
Moo am.
Kon nag jigéen ñi bu ñu def bay bëgg a dee ci biti, ñëwaat ci biir kër yi di def te góor ñi duñ ko gis. Nañ ñu jàppale.
Waaw.
Li ñu waxal lu neex. Ngay gën a góorgóorlu.
Dëgg la, dalay yokk jom.
Dala yokk jom, ngay gën a góorgóorlu, loo am nga yéene ko ko.
Moo am.
Waaye defa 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 def ba def naa ni géej. Te li ngay def yow feeñul fenn. Looloo tax xale yu bari di bàyyeeku.
Neexul sa xol. Dëgg la.
Bari na ci jigéen ñoo xam ne dañuy bàyyeeku. Luy tax ñuy bàyyeeku? Ci seen borom kër yi lay jóge.
Wallaay dëgg la.
Ci seen borom kër yi lay jóge.
Fa lay jógee.
Nañ ñuy wax lu neex. Di ñu toppatoo. Di ñu jàppale.
Te xam ne jigéen tamit nit la, xol la yor.
Bu ñu amee 10 soxla, bu ñu mënul faj 10 yëpp, juróom ñaari ñu faj ko, mbaa ñu faj juróomi, ñu faj juróomi. Waaye bàyyi ñu lépp tamit dafa metti.
Dëgg la.
Booleeg doo ñu wax dara lu neex. Boo ñu waxul lu neex mooy góor jongewul.
Dëgg la.
Góor day jonge. Yéen góor ñi, yéen ñi laay waxal, yéen ñi seetaan Infos Rewmi, damaa bëgg ngeen jonge, jàppale seen jabar yi, di leen wax lu neex, di leen wax loo xamante ne si di dugg ci seen xol. Bu ñu génnee muy nekk ci suñu xel, mu ñuy travailler. Waaye bañu noonu rek daan ni sëykat jigéen dong moom moo ko war a def.
Jigéen la.
Jigéen dong waru koo def. Jigéen dafa am xol comme ni ngeen ko amee.
Dëgg la.
Niñ leen di naxee, di leen naxtaan, di leen jëndal yu baax ak di leen defal ay surprise, xam seen date anniversaire yi.
Wallaay.
Fexe leen yéen tamit ngeen xam suñu date anniversaire yi, di ñu ko feeteel, di ñu jëndali gâteau, di ñu jëndal ay bagage.
Waxal ca kaw.
Ah, suñu xol di sedd.
Waaw.
Ndax ñun yéen ay suñu xarit. Te sans ñun du ngeen dem.
Dëgg la.